Dal li nag jàmm. Li askan wi yëndoo démb ak bërki démb moom la yéenekaay yi xëyee. Ubbil Bés Bi Le Jour mi ñëwaat ak ñun ci ndaje mi président Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko doon amal ak coalition Diomaye Président. Boo wax ñu taxawaay ba fa Ousmane Sonko amee woon, mu di taxawaay wàcce tension yi, maanaam calmer recalés yi di ñu bokkul ci gouvernement bu njëkk bi. Bañu leen former gouvernement du ma ne njuumte du ci ñàkk, waaye maa tey it waru caa am. Li am ba am mooy nañu def benn booloo jàppale président Diomaye ba mu am ndam, ndax loolu mooy ndamu réew. Li tax mu wax ko moo ngi koy leeral ci biir L'info yéenekaay, ndax nee na li muy bañ mooy li daloon président Macky Sall ci nguuram gi, di wéet kottu ci pouvoir bi bana dal Diomaye, ak ñii wane ni bëgg nañ la te bëgguñu la, dar la ba noppi di la yàqal. Sonko nee na loolee bokk na ci li yàqal Macky Sall te wuruta dal Diomaye. Nee na it ci lu président de la République bi mu yor nanu ko jox ba mu mat sëkk, waaye bu mu tax ñu seetaan ko benn yoon, ndax kenn nit mënuta doxal état. Mu ni leen itam suñuy adversaire ñàkk nañ xeex bi, waaye taxul ñu teg seeni ngàndaay. Erreur bu ñu def du ñu ko baal. Walf Quotidien ab séance d'explication la ko tuddee. Ci biir ndaje mi, Les Échos nee nañu njiitum réew mi artu na fa allié ba ñu leen situation bu doy waar la ñu fekk réew mi. Gouvernement bu bees bi ak ñu ko formé, La Tribune la mu ci gis moo di président Diomaye dafa zappé politicien de métier yi ba noppi tëjal buntu transhumant yi. Ma dem ci L'Observateur fekk fa njuumte yu njëkk yu mu ne moom la Ousmane Sonko def, mu di cumul de fonction ministre maire bi ñuy tere te teguñu ko fenn fu leer. Yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko ci boppam du loi. Ca wet ga njiitum réew mi di woo secteur yépp ngir ñu ànd booloo te liggéey réew mi. Décret bi président Diomaye Faye annulé nomination premier président Cour suprême bi, APR di Alliance de la République dal na ci kawam, nee na teguwul ci yoon, jaaduwul te it respecté wul continuité état bi. Source A moo ngi ñuy wax ni décret boobu ba tey kenn mënu koo tegi gët. Ki ñu gis ci xëtamu njëkk moom Source A moo di El Malick Ndiaye mi ministre des Transports. Yéenekaay bi ko tuddee xarit bu mag ci Bassirou Diomaye Faye dellusiwaat na ciy jaar-jaaram ak moo di kan. Kan mooy Ousmane Yara? Du ngeen ma ko laaj. Mooy malien bi doon jug xaaju guddi du dox jàmm ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Direct News nee nañu fan yi gisante na ak Amadou Ba. Lan la ñuy nësër ak di ko waxtaane? Yéenekaay bi nee na Amadou Ba la mu bëgg moo di waa ji ñamal ko ci li amoon dëgg-dëgg ci diggante Macky ak Sonko, ak boo moywul porox ndollu yu mu mën a jaar ba rapproché wu ak régime Diomaye Faye. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ousmane Diagne, Point Actu moo ngi ñuy wax mooy kan. Yéenekaay bi nee nañu juge bu intègre la, ku am fulla ak fayda ci li muy def la. Ci biir journal bi mënu fa musuma nekk lu dul ab procureur de la République, waaye mukk may nekk procureur bu benn gouvernement. Sama indépendance it kenn du ma ko xañ. Yoor yoor mi xëyee gouvernement bu bees bi seppi na ci ay nit ba ni ñooy firndeel expertise diaspora bi, ndax seen xam-xam donte ñi leen xam bariw, mu di Abdourahmane Diouf, Cheikh Diba, Fatou Diouf, Madouba Diagne, Chérif Diouf ak Aliou Sall. Ku tëb dal ci xal waajalal te xam ñi des na la weneen tëbin. Juróom benn policier yi ni fi tegoon loxo ba defere leen ci faatu Seydina Mohamed Diop ca Pikine, Libération nee nañu ñoom ñépp dóor nañu leen mandat dépôt.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.